Maaleykum mbokku internet yi, seen mbokk, seen xarit Ousmane Ndiaye ñëwaat nañ ci yéen ci li nga xamante ni moom la ñu war a éviter pour être en bonne santé. Pour être en bonne santé, li ñu war a éviter dafa bari. Donc tey indil nañ leen ci li ñuy wax cigarette, mooy tux. Tux moom, ku ne xam na ni jullit waru ko def. Donc l'islam tere nañu ko, kon daf ñu dañ ko war a bàyyi. Charia nag li ñu tere rek am na lu tax. Donc jullit warta tux. Donc boo tuxee nag, cigarette boobu, nicotine boobu baaxul ci doomu aadama, baaxul ci wér-gi-yaram. Duñ ci détaillé nag naan nicotine beeg nangam nangam ci poids ci yaram beeg yooyu noonu, mais dañ lay wax rek ne baaxul, parce que émission yi li ko tax a jóg, rubrique bi du mat 2 minutes. Donc moo tax ñu koy indi. Donc li ñu leen wax mooy cigarette, cigarette à bannir. Kii doon tux na ko bàyyi, ki daawul tux moom, macha Allah, na continuer ci loolu, du kenn mu bañ a tux. Donc tux moom baaxul ci wér-gi-yaram, baaxul ci santé doomu aadama, baaxul ci dara. Donc tux boobu moom la ñu indi doon. Donc cigarette, pon yu mel noonu yëpp nañ ko bàyyi ci ñi ko daan def, ñi ko mënul daawul def, buñ ko def. Donc baaxul ci santé doomu aadama. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.